Asalaamaaleykum, dal leen ak jàmm. Ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication, li ko soxal tey jii ci àjjuma ji mooy waxtaane ñu wàllu tabaski bi ñuy waajal suñu réew, rawatina yokkuteeg njëgu xar yi ak li ñuy jëfandikoo. Moo tax daal narul yomb dara ngir góorgóorlu bi. Ay waxtu rek des ci Eid el Kébir, ñu gën ko xam ci tabaski wala Eid al Hada, waaye nag moom kenn mënul teg loxo ci xar yi. Sud Quotidien di ko ñaawlu bu baax a baax. Du xar yi rek a yokku, ndax li nga xam ne moom la way jëfandiku yi di jëfandikoo ci bésu tabaski bi yëpp a yokku. Suñu naataango bi fare ci avenue Bourguiba di ñu xamal ne sàmmkat yi fare ci Mali ak Mauritanie, ñoom daal dañoo won gannaaw Ndakaaru. Moo tax it xar yi fi mu toll nii seer nañu lool. Ñu des ak ëttu yéenekaay bu groupe Sud Communication di waxtaanee ndaje bu mag bi nga xam ne moom lañ doon amal démb ci Ndakaaru, ñu duppee ko IDA 20. Njiitu réew mi yëkkati ay kàddu ne daal utal xëy ndaw ñi ak jigéen ñi mooy li gën a jàmp ci réewu l'Afrique yi. Leneen lu mu xamle it mooy koppar bi nga xam ne moom la IDA di jox yooyu la réewu l'Afrique daal dañ ko war a jagleel wàllu infrastructure yi. Ñu des ba tey ci boobu leen ndaje ak Le Soleil, mu xamle ne Banque mondiale diggée dana def luy tolloog 90 milliards yu dollars yu teg ñett. Soleil di ñu xamal ne it ci ndaje bu am solo boobule, lu ëpp 20 njiitu réew ak njiitu gouvernement teewoon nañu ca. Critique di xamle ne daal njiitu réew mi li ko soxal mooy koppar yooyu nga xam ne day bawoo ci Banque mondiale ñu jagleel ko réewu l'Afrique yi daal ñu fexe ba jëfandikoo na mu waree ak it dugal ko fa mu war a dem. Ñu des King Fahd Palace ak li nga xam ne moo fa xew. Ñu door ko ak waa Sud Quotidien di xamle ne nag courant daal moo fa coupé, moo tax njiitu réew mi mer ba futt la def. Mu ne lii yëpp nag day wane daal des nañ gannaaw bu baax a baax jëmale ci wàllu courant. Ñu des ci mer ba futt bu njiitu réew mi ak Réew mi Quotidien, muy xamle ni ginnaaw gi mu sippee meram bi nag, njiitu réew mi daal dafa soññ ñu teg ay daan ñi nga xam ne daal ñoo jiite wàllu courant bi. Dafa mel ne wootem njiitu réew mi nag dégg nañu ko, ndax Bés bi Le Jour mi nga xamle ne Senelec dégg na ko, ndax daal am na ñoo xam ne ci Senelec yer bi dar na seen kaw. Ñu waxtaane nag wàllu politique, door ko ak waa Tribune. Campagne électorale bi nga xam ne dibéer ak jàmm lay door suñu réew, dinañu dem ci ñetti ay bés yoo xam ne ay meeting rek lañ ko nar a jagleel. Moo tax it administration ba moom boo fa demee doo fa fekk kenn. Koom-koom it jaare fa nar am ay rëkk-rëkk yu taratar. Moo tax it Tribune samp ab laaj dina ndax du politique bi nag moo waral tardé gi ñu nekkee ci jamono jooju. Nag L'Info sekk waxtaan bu yaatu yaatu ak Oumar Sarr, jiite parti bi di PAREL, di Parti africain pour le renouveau libéral. Oumar Sarr dal bu baax a baax ci kujje gi, muy xamal Sonko ni moom daal dafa war a soppi doxalin, xam ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar, bañ a yemale gis-gisam rek ci Casamance. Ñu des ci kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati ak Bés bi Le Jour, di xamle ne ñi ko ñaawlu daal bëri nañu lool. Ku ci mel ne Abdoul Mbaye nekkoon fi premier ministre àndul benn yoon ci kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati ci wàllu Casamance. Ci jamono jooju nag Bassirou Diomaye Faye ba tey ci biir Bés bi Le Jour, moom mi jiite cadre Pastef yi, mi ngi xam le ne nag moom coow li nga xam ne moo juddoo ci gannaaw kàddu yi nga xam ne moom la Ousmane Sonko yëkkati daal ëlëm na ko. Ñu waxtaane li nga xam ne moo ëlëm askan wi mooy faat bakkanu Ndey Jóob ci Touba, ak waa Libération bi ñuy xamal ne amal nañ autopsie bi ba pare. Li mu wone nag mooy ndem si yàlla si dafa won noon lor. Ki nga xam ne nag moom lañu ci tuumaal di Abdourahmane Mbacké, donte waajur bu góor bu Ndey Jóob moom buggul yu yegge mbir mi ci yoon ak li mu wax yépp, Abdourahmane Mbacké yóbbu nañ ko ci kaso bi te li koy xaar du yomb dara. Ñu des ci wàllu yoon ba tey ak waa Libération ak suñu yeneen naataango yi di ñu xamal ne Cheikh Abdou Mbacké Bara Dolly ak Cheikh Oumar Diagne daal bu ñu moyul danañ am bàyyi ndëgëndiku ginnaaw ni leen juge bi dégloo démb ci liñ leen di tuumaal. Sud Quotidien ak Le Mandat nag di xamle ne fi mu toll nii waa société civile bi moom ñu ngi artu bu baax a baax. Li ko waral mooy loi bu yees bi nga xam ne moo jëm ci li ñu duppee OGM, coppite yi ñuy indi ci yenn ci ay gàncax ak li ni xeetoo te ñu ñaawlu ko lool. Ñu jeexale kook wàllu tàggat yaram, door ko ak waa Stade bi ñuy xamal ne jóge bu Koulibaly ci Naples nag moom la ñuy teree yegg bëreetul ginnaaw dajek agent am ak waa Juve démb ci alxamis bi. Le Soleil moom li ko soxal mooy Coupe d'Afrique jëmale ci wàllu jigéen ñi ci wàllu football te muy am fële ci Maroc. Sénégal fi mu toll nii daal jër place bu njëkk bu groupe A moo ko soxal, donte nag gaynde yu jigéen ñi qualifié nañu ngir quart de finale 14eelu édition bu Coupe d'Afrique bi nga xam ne dañ ko jagleel jigéen ñi. Ñu jàll ci wàllu basket ak communiqué bu tàng jër bi nga xam ne moom la Boniface Ndong génnee ginnaaw gi ñu ko dàqee ci bopp équipe nationale yu góor yi. Boniface Ndong ci Communiqué boobu nag dal bu baax a baax ci Fédération sénégalaise de football bu ñu sukkandikoo ci sat li ni mel. It le Sud Quotidien wax ne Boniface dal lépp lu mu amoon ci biir xolam sippi na ko démb, jaarale ko ci communiqué bi. Mu dellu si ci seen tukki bu méttee métti bi ak it xuloo bu tar bi amoon ci diggante kilifa yi ngonk basket bi ak joueurs yi. Ñu jeexale koog wàllu lomb ak waa sunu lomb bii waxtaane Gris Bordeaux. Lenn rek a ko war ci kanamu Balla mooy am si am ndam. Suñu naataango yi dellu si ci ñeenti combat yi nga xam ne kenn dootu ko fàtte ci carrière Gris Bordeaux, rawatina ndamam bu métti bi nga xam ne moom la amoon ci kanamu Lac 1 ak ndam bi nga xam ne moom la amoon ci B52 di Bombardier. Waaye nag sunu lomb ni Gris Bordeaux daal moom lajj na ngir nekk roi des arènes.